Nañu ànd ak RFM ci xibaar yi, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi yeeg aw tiis ca marché Ocass, lakk gu mitti 2 heures du matin léegi ci xibaar, yàq na fa lu bari. Ci kanam tuuti ñu ànd ci ak soxna Marème Diop. Wàllu xibaar bokk na ci it lu toll ci 20 ci doomu Sénégal yu daal di ngiroo jamono yi ci frontière bu diggante Maroc ak Mauritanie. Bu nu sañoon kilifa yu Sénégal jàppale leen ñu mën a ñibbisi, ndax dañoo ne ci bërëb boo xamante daal ñu ne dara wóoru fa, rawatina réero ba fa diggante Maroc ak Polisario. Immigration bi ci anam yu dëppowul ak yoon ak it ñi ko jot a dund ak li nga xamante ni mooy ay séquelles di lu mu baax nay njeexite ci seeni xel ak yeneen, ba daanaka sax lu ne mun caa xaj ba mu yóbbu seen xel yooyee, waral lenn ci psychologue ne bu nu sañoon ak gunge ñeel yooyu gune. Gune yeneen di tout tànk yi nga xamante ni dañoo juddu ca matunu, muy prématuré yi. Daanaka fii ci Sénégal nag la cay faatu ci at mu ca ne bari na lool, ci 5000 ci ñoom at mu ne ñu génn àddina. Loole ci service yi nga xamante ni ñoo yittewoo yooyu gune ak seen ak mucc moo waral ña cay yëngu di sàkku ñu équipé, gën a dooleel yooyu service ci wàllu kër docteur. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ci kanam tuuti ñu daal di dem ba Touba Mbacké, ci marché Ocass. Ni ñu leen ko waxee biig ak léegi, 2 heures du matin, lakk gu métti moo fa daal di am ca boobee marché ca Touba. Ñu ne ma nga bawoo ca poste contrôle ba fa. Jamono yi nag ñuy wax ak yéen ci suba, sapeur teel nañ fa yegg si taxaw ca, waaye mënuñu woon daal di xeex ak lakk gi, wala boog mënuñ ko woon a daana gum. Soxna Marema, ndax daan nanu ñoom sapeur yi lakk googee ca marché Ocass?
Déedéet, Alaaji Assane Gueye, ba léegi nii sapeur yi ñu ngi def seen kéem kàttan ngir fay lakk bi lee. Ba tey nag am na ay bërëb yoo xam ne des na, comme niñ ko waxee woon sànq ci nasaraan bi, muy centre commercial Baye Dame bi. Ba léegi nii daal tàkk-tàkk yi ñu ngi fi, mais sapeur yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaan bu Touba ak ñoo xam ne jóge nañ ca Diourbel ñëw nañ, ñu ngi leen di dimbali si ngir ñu maîtriser li nga xam ne moom mooy flamme yi. Askan wi tamit am na si ñoo xam ne génn nañ di jël seen ay siwoog seen ay pan di jàpp ci fay lakk gi. Maanaam daal liñ ci mën a wax mooy métti na trop, foo ko natt rek weesu na ko ci dégâts yi nga xam ne am na ko, muy ci pegg ndijoor beeg càmmoñ bi. Police tamit mu ngi fi ngir jéem a xam lan moo waral lakk bi le. Am na nag luñ ci jot a for tuuti, ñuy wax ne ay circuit la yoo xamante ni moom moo jàppandiwul woon, waaye daal lépp luñ ci mën a amaat ci loo xam ne mooy firnde lu ni mel, dañ leen ko jox ci suñu yeneen jotaay xibaar, Alaaji Assane Gueye.
Jërëjëf, Marème Diop la woon en direct ak ñun ca marché Ocass ca Touba ak lakk ga fa 2 heures du matin léegi ni mu ko waxee. Sapeur yaa nga fa ba tey ngir xeex ak li nga xamante ni mooy googeeg daay. Leneen ci xibaar ñeel 20 ci doomu Sénégal yu tak jamono yi ci frontière bu diggante Maroc ak Mauritanie. Ay ayu ba sëngile la ñuy tiit mooy ngir seen ak dund ak ëllëg, ndax fanu ne daa yemook bërëb ba fësal lool ak réeroo diggante réew Maroc ak Polisario. Leeral li soxna Serigne Khadim Mbaye.
Dellusi bu métti ci lu toll ci 20 sénégalais yoo xam ni fi mu ne nii ñu ngi ci diggante Maroc ak Mauritanie. Loolu nag mi ngi jege weer. Mati Turbun Abla bu bokk ci ñoom di wax ci suñu micro.
Kii mooy am na ay xale yoo xam ne ñu ngi fi nekk feebar. Fii amul pharmacie, amul hôpital, amul dara, dégg nga. Pour nga lekk, c'est tout à fait problème, da ngay toggal sa bopp wala nga jënd. Hôtel yi fii da ngay fay 30 dirham, 30 dirham di fanaan.
Bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom, jafe-jafe yi nag mi ngi jógee ci ñi nga xam ni ñooy autorité diplomatique yi nga xam ni ñoo représenté Sénégal fii ci Maroc.
Pour wax la ni la ñun consul bi moom moo ñu fi bàyyi, moo ñu fi téye, mais nekkatul ci autorité Maroc yi, parce que ñoom nee nañ ñu ngeen nekk fi amaluñu benn intérêt.
Loolu dara amu ci. Ki wax loolu moo di Massamba Sarr, consul général bu Sénégal fii ci Casablanca, di xam ne ni fi mu ne nii frontières yi diggante Mauritanie ak Maroc dañu ko tëj ci ràpp, ndax li nga xam ni bi mbaalo bi am diggante réew mi ak lii di Polisario. Fi mu ne nii nag ñi nga xam ni ñooy sëf marchandise kese la ñu may ñuy jàll ci bile frontière, waaye nag taxul Mati ak ñi mu àndal découragé. Ñoom ñi ngi sàkku ndimbal ci kilifa yi.
Soxlawuñu ku ñu indil ay bus wala ay lii, ñu ak ñu ngeeg suñu ay oto yoo xam ne mën nañ ci dugg, moo ñu jëlee fi ñu nekk, te ci la ñuy dugg incha Allahu rabbi ba ñuy àgg Sénégal gënu jëm. Waaw, ñu ngi woote daal ñi nga xamante ne si ñooy autorité yi. Ay xale ñi ngi fi nekk ak ay jigéen, ay mag yu feebar, ñu am tension. Fii amul pharmacie, amul dara.
Waaye nag du ñoom kese ñoom ñoo bëgg a ñibbisi jóge Maroc, ndax lu toll ci 350 sénégalais yoo xam ni ñu ngi ci royaume bi jot nañoo ñaan ay.
Jërëjëf sëñ Khadim.
Ci wàllu tukki moomee ci anam yu dëppoowul ak yoon, conseil communal bu de la jeunesse bu diwaanu Sédhiou ñoo taxaw ngir ak ñaaxe jëmee ci loolee nag jéye ju mu jural ndaw ñi. Ndaw ñi jot a dem ba ñëw ñoom it ak lañ ci dund ne tolof tolof ne bu nu sañoon it ñu boole ci ndaje mi waajur yi gune yi, xamal leen it léeg-léeg yoon yooye ñuy soob seen doom yi ca dara newul ca lii di njobaxtan la lu may ay jéye ni nu ko waxee. Ñu dem Sédhiou ak Max Euclide Compagnie.
Sédhiou, gannaaw bu muccul si dellusiwaat bu tar bu ñu nemeeku mbëkk mi ndaw yi di amal, maanaam émigration clandestine bi, moo waral conseil communal ndaw Sédhiou taxaw ngir ñaax seeni ñoñ ci solo bu ñu am ngir jëmale ci kanam seen réew niki it seen gox ak opportunité yu bëre yu ñu am ngir jëfee loolee. Amadou Lay Konté moo jiite boobee kuréel.
Tey question centrale buy def actualité mooy question migration. Dañoo gis ne ni ñun en tant que structure de jeunesse dañoo am rôle bu ñu war a jouer, mooy rôle de sensibilisation et d'information. Mooy moo tax tey ñu woo jeunes yi pour ñu mën a partager information yi par rapport à beaucoup de mécanismes de financement, mais tamit surtout les encourager à rester ici, croire en soi et croire au développement de ce pays là. Loolu mun na nekk, il suffit juste ñu gëm suñu bopp, gëm réew mi def, et puis ça va aller.
Sissao Dramé ab migrant de retour la, moom sax mi ngi rafetlu taxawaay boobu, waaye jàpp ni gën na am solo ñi boole waajur yi ci boobee prise de conscience.
Bu ñuy def sensibilisation ak jeunes yi, waruñu woo jeunes kese, dañu war a woo waajur yi ñu ñëw fekk ko, parce que en général ñuy dem immigration irrégulière, seen parents ñooy cotiser wala lu ñu am si bien si famille la ñuy jaay, ñu jox ko kenn comme ça mu dem, te ñoom sax du ñu xam danger affaire bi.
Moom sax di sakku projet ak programme yi nga xamante ne leen taxawal ngir jàppale ndaw yi bàyyi xel ci naka la ñu war a taxawoo ngir dàkkal boobee jëf nga xam ne mi ngi tax ay ndaw yu bëri ñàkk seen bakken ci géej gi.
Faut que ñu yombal procédure de financement yi, parce que am na jeunes yu bëri bu ñu defee seen formation bu pare stage, da ngay génn nga gis ñuy dawal moto Jakarta. Je crois que boobu du encourager beneen jeune affaire immigration irrégulière. Comme ni ma ko waxee, c'est pas ay wax kese mooy convaincre jeune. Jeune lu koy convaincre mooy action, mooy acte.
Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Jërëjëf Max Euclide Kamfani. Yenn ci gone nag ci tukki moomee ci anam yu dëppoowul ak yoon, ñi ci rëccee bu nu dellusee léeg-léeg ñuy nit li yoo xamante ni da ngay xam ne du lu lalu ci xel, léeg-léeg luñ ci dund ci biir géej googee la ak it la ñu tàmm la gis ak yeneen. Moo waral yenn ci psychologue ne bu nu sañoon ñu amal ak gunge ci wàllu kër docteur ak wàllum xel ñeel yooyu ndaw laata ñuy tàggalikook seen xel yooyee. Pape Balla Gueye.
Metti woon na trop, mais sant Yàlla rek.
Gannaaw bi mu sant Yàlla, dellusiwaat ci jàmm gannaaw ñaari yoon yoo xamante ne jéem naa dem foofee ca biti réew jaaree ci gaal yi jëm ca Espagne, ndaw bi mu ngi dellusiwaat lan la dund ci gaal yi, mbir yoo xamante ne yu doy waar la.
Da ngay tëdd bu guddi, nit naa la gis naa jigéen bi mu ñëw si gaal gi, te gaal gi amul woon jigéen. Xam mu nekk affaire yu bëri yu métti yu nga xam te ne naa ko dundoo ko rek mënoo ko xam quoi. Moo tax ñu bëri ba ñu teeree dañu am problème xel, bëri dañoo perdre seen mémoire, bëri seen problème xel sax moo tax ñu soobu géej.
Docteur Serigne Lahbib Ndiaye, lan moo war a mën a indi lu ni mel?
Jafe-jafe yu ñu am ci biir géej gi nekk foofu, am ñi dee, ñi dugg ci ndox mi kenn gisatu leen menteñ ci koo xam ne yow fi nga juddoo amul ndox, amul géej, amul dara, nga xëy suba benn suba rek dugg ci géej, xeetu géej gi, yëngu-yëngu géej gi, gaal yeeg yu demee noonu, yooyu yëpp dana nekk ay jafe-jafe yoo xam ne moo leen di indi ci situation yi.
Loolee naka lañ ko mën a jàppee, ndax hallucination la am déet?
Nga yenn saa day am ci feebar yi, day am ñu tudd tur ñu ne non tudd ñu diw, kon nag diw moo ko def dara wala nang nang, fekk na loolu fekk nit ki dafay nekk rek di déliré daal.
Est-ce que mën na am loo xamante ne njeexital lay doon ci ñi nga xamante ne dem nañu mbëkki waaye delloosiwaat nañu leen, docteur?
Ñi nga dëkkal ak yooyu xool dañ lay xoole naan kii maanaa mënul dara Sénégal, dara am doxul, bu dem na kii ñu dàquwaat. Xam nga da ngay dem ba yenn saa sax da ngay xalaat ne xaru sax moo la gën a.
Nit ñu bari jamono ji ñu nemmeeku ñu ngi am wéradi xel gannaaw ay mbir yoo xamante ne jot nañu ko jànkonteel ci ndox mi, faw rek ñu daan leen taxawu ci wàllum prise en charge psychologique ci gis-gisu docteur Serigne Lahbib Ndiaye.
Jërëjëf Pape Balla. Paatug benn baykat bu tolloon ci 50 at wala lu teg ci réero diggante ay baykat ak i sàmm mu nga amee ci alxamis ji ñu génn ci kër Serigne Babou Touré, département bu Malem Hodar. Moo waral sax président national bi taxaw ci wàllu xeex meek càccum jurne bu sañoon ak doxale ñeel loi bi di wàllu ko yoonal. Président Abdoulaye Wade yëglu ginnaaw njumte tukkee ci këru xibaar gi di RFI, yëgle ak génn ak àddinaam. Mu ne mu ngi sant Yàlla bu baax. Moom président Wade di rek fàttali ñi nga xamante ni ñooy faral di wasaare xibaar li nga xamante ni moo leen war ne ak gëstu ak leerlu laata wasaare gi. Mu ne it sant na bi nga xamante ni du ñëpp a am lii di wërsëgu dégg seen tàggee laata ñuy jóge àddina. Moom Abdoulaye Wade kon mu ngi ko daal di xamle ci page Facebook am.
Président Sénégal ba woon, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gox bii di Jaxaay moom, agression yi ak leneen ne ay taxawaay yi bandeeg yeneen moo sonal ñu fa dëkkee Jaxaay ci département bu Tëngéej. Bu nu sañoon daal ñu defaraat lampi mbedd ya ci it yeggale tabaxum poste de santé ba fa ak yeneen ak yeneen. Ci assemblée générale lañu ko daal di xamle, ñoom mouvement ba fa tuddee seen bopp Taxawu Sunu Gox. Abdou Diouf Diagne.
Ñàkk kaaraange lu fës la ci gox bii di Jaxaay. Lu ëpp ci làmp yi nga xam ne ñoo nekk ca mbedd ma tàkkatuñu. Lu ni mel nag mën a indi ay jafe-jafe ci kaaraange askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Niang, moom mooy président bu mouvement Taxawu Sunu Gox.
Ci biir commune bi yëpp, six lampadaires sur sept yëpp fay nañ. Ñu commencé di exposer sunu vie physique à des dangers énormes. Amul benn bés boo xam ne doo yeewu te déggoo ñu ne sàcc nañ diw. Interpeller état bi pour que éclairage public boobu, autorité boobu nga xam ne moom moo ko war a doxal, mu interpeller ko face à ses responsabilités.
Ñu daal di koy door ay at a ngi nii, bërëbu fajukaay bi nga xam ne moo nekk ca Jaxaay ba nëga ni àggagut.
Mosuñoo denc di ko jooy. Yàgg na fi ay ati atangi yoo xam ni lu ko achevé rek moom la ñuy laaj, mais dañu gis ni état ba mu nekkoon ba léegi mu ngi fa nekk. Dem na ba voies yi nga xam ni moom moo nekk ci biir commencé di max, dem na ba nga xam ni vitres yi nekk foofu mi ngi commencé di toj. Et ñu gis nag édifice la boo xam ni wax dëgg Yàlla war na mën a dimbali askan bi, parce que du am benn jour wala benn ay bés boo xam ni doo fi dégg cas d'évacuation wala doo fi dégg benn cas d'urgence.
Lu soxal wàllu assainissement, gox bi tamit dafay jànkonteeg jafe-jafe yu ni mel. Gox bi nga xam ne ñu ngi ko sosoon ngir mën a dalal ñi nga xam ne mbënd mi dafa nangu woon seeni kër te ñu nekk ci biir banlieue bu Ndakaaru.
Assainissement dañ ko prévoir ci cahier de charge yi, te ñi ngi commencé di bëgg a livrer tali bi, ñi ngi commencé bëgg a ubbi voies yi, te gisuñ ci assainissement. Loolu nag mu nekk njàqare boo xam ne mi ngi commencé di ëlëm bopp askan bi. Ñun nag ñuy demander un assainissement communal, parce que ci biir commune bi amul un pixel d'assainissement.
Tey ji nag askanu Jaxaay lenn rek la ñuy xaar, mooy kilifa yi daal di wut ay saafara ci seen jafe-jafe yooyu le. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Ñu waxtaanee wér-gu-yaram ak lu soxal gune yi nga xamante ni ñooy gune yu matul yi di prématuré. 5000 ci ñoom at mu ne ñu ngi xayma ñu cay faatu ci service yi l'hôpital yi Sénégal ci fa nu yëngoo ci wàllu kon tout tànk yooyee. Muy nag lu metti, tiis lool, waral plaidoyer bi nu ci doon amal ngir rek yokk prise en charge di taxawu gi jëm ci yooyu prématuré. Dañu ciy déglu professeur Pape Matar Faye, moo jiite service néonatologie bu hôpital ngir gune yi Albert Royer bu Fann. Ñu teewlu kook Salimata Aw.
Booy xool Sénégal, at mu ne xayma nañ ne dina am 4000 wala 5000 ci ay bébé prématuré yoo xam ne dañuy faatu. Moo muy doon loo xam ne lu doy waar la, te ñu war ci ut ay farata pour wàññi mortalité boobu. Taxawaay bi day doon ci organisation bi, maanaam il faut que système bi ñu organiser ko de telle sorte que système de soins bi mun leen jël en charge. Organisation bi day tax xale yi fu ñu juddoo ñu mun leen a faj, am ay lopitaux, ay l'hôpital yu leen mën a faj, am ay fajkat yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci fajum prématuré. Am na tamit ci wàllu prévention, lépp lu ñu war a mën a def pour wàññi naissance prématurée dañ ko war a def, muy faj lii di infection ci yaay ji, faj également lii di hypertension, anémie ak même coono ci biir ëmb bi, liggéey yu metti yeeg transport yooyu yëpp bokk na ci luy indi prématurité. Yooyu yëpp dañ ci war a def ay saafara.
Mu nekkoon as tuut ci waxtaan woowu nga xamante ni wu yaatu la dox diggante Salimata Aw ak kii di Pape Matar Faye, professeur Pape Matar Faye, chef service néonatologie bu hôpital bi ñu jagleel gune yi ca Fann, hôpital Albert Royer. Ñu waxtaanee administration bu Sénégal ak wàllu fonction publique ak soxna si nu ko dénk, madame le ministre Mariama Sarr. Bu sañoon mu ne ren enseignants yi amal ak atam dal dal ci it taaxirlu may nguur gi mu yeggale liggéey bi mu jógtee jëm ci wàllu méngaleeg jamono lépp lu administration bi, rawatina li nga xamante ni moo leen soxal ñoom enseignants yi. Mu ngi ko xamle jamonoy programme d'appui à la modernisation de l'administration bu Sénégal. Soxna Mariama Sarr ak Babacar Diouf.
Électronique bi ñu ngi ko doon door a commencé, xëy na déroulé guñ ko woon bu baax, mais également guichet unique yi ñu ngi koy taxawal. Ñun nag li ñu bëgg mooy invité suñu partenaires yi, ndax ñoom am nañu ak ñoom ay waxtaan yoo xam ne dinañ ko def pour évaluer, xool fan la ñu toll, lan la ñu def, Ak lan la ñu deful. Te xam naa ne lu ñuy rafetlu la, ndax G7 mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi ñuy liggéey. Kon encore une fois, il faut que ma réserve une mention spéciale à nos partenaires syndicalistes, surtout du secteur de l'éducation, yi nga xam ne tey fu ñu dëgg suñu tànk ñu yebal fa ndaw ñu ànd ak ñun di xool liggéey bi, di ko saytu. Te liggéey bi pour ñoom la ak yeneen agent de l'État yi. Kon ñu ngi rafetlu collaboration boobu, di lancer waat un appel parce que ñu ngi jublu ci rentrée, dugg nañ ci sax, di leen ñaan rek ñun ñëpp ñu liggéey pour un climat apaisé, pour une année scolaire paisible boo xam ne xale yi dinañ mën a jàng ci jàmm, ñu mën leen évaluer ci jàmm. Te xam naa ne dinañu si wuy si, parce que bëgg loolu moo tax tey ñu ànd ak ñun ci caravane bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay la Jackson.
Bismillah.
Nu tàmbaleeg waa Stade de Mbour yi jàppagulub date ngir doxal seen assemblée générale ngir fal seen njiital club googa. Ca sax ña doon samp seen ndënd, kenn ca ñoom di Moussa Mbaye daal dinaa bàyyi, ndax ne yëf yi dafa lënt lënt ci gëtëm, ba tax na daal mu daal di seppi loxoom ci mbir mi. Léegi wenn candidat képp lu dese moo di Aswad, moom rek moo samp ndëndëm bu ñu sukkandikoo ci Abdourahmane Diallo ngir doon président bu équipe bu Stade de Mbour googa. Kii mooy président fédération sénégalaise bu football, bëgg itam doon président CAF, mooy Augustin Senghor. Démb la xamale lu nu mel ci ndaje mu doxoon ak taskatu xabaar yi. Yëkki na kàddu, wax itam ci xaalis bi muy teewoo ngir wër Afrique gi, daal di waxtaan ak nit ñi ngir ñu mën koo fal. Waaye it wax na ci ña muy ñaar a jàkkaarlool, ñu toll ci guddi ñu toll nii ci juróom, bokk na si ñoom Motsepe di ki ay ko xam ne ab milliardaire la. Waaye nee na yëf yi nekkul jongante ay milliards, jongante programme ak gis-gis la. Maître Augustin Senghor.
Zone bu ñu jugee ak lakk kaalama bu ñuy lakka tey, xam naa ne ñu ci bare wóolu nañ ma, wég nañ ma. Donc te loolu dafa am solo ci élection. Donc moo tax ma ne li doon gën de mooy ñoom ñu ñëw ànd ak man, ma jiite mbir mi pour ñu mun dem jox Afrique li nga xam ne moo ko moom. Maanaam équipe bu taxaw, bu am doole ak njiit boo xam ne xëy na dina am taxawaay boo xam ne dina mën changer maanaam xar kanami CAF. Ci beneen fànn gi mu jëm ci beneen candidat bi nga xam ne mooy Patrice Motsepe. Moom ñu bare sax ràññeeguñ ko parce que xamaguñu sax xar kanamam, parce que loolu mooy wane ne du koo xam ne ku fës la si wàllu nekk ci kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk football africain au plus haut niveau. Muy CAF ràññeewu ko. Li ñu xam ci ay jëfam rek mooy ne nekkoon na, nekk na club, président club boo xam ne fan yële at yële ñu génn, génnee na ko ci li ñuy wax anonymat ba fësal ko ba ñu xam ko, parce que taxawal na équipe boo xam ne dem na fi ba jouer finale Coupe d'Afrique. Donc bu dul loolu kenn xamu ko. May wax aussi lu koom nag, man maa ngi ni yoruma ay milliards, mais gëm naa ne Sénégalais yi bu ñu mànkoo nekk benn, ay multimilliardaires laay nekk. Ci yéene, ci koom bi nga xam ne moo may ma campagne, mais aussi ci jàppale ci zahir ak baatin. Def naa dafa am solo trop. Tey candidature bi du candidature Augustin Senghor. Jëlee décision yi, boo fa nekkul ñu jël décision contre yow. Donc defe naa tey Sénégalais yëpp la interpellé. May terminer tam ci benn fànn boo xam ne am na solo. Soutien état bi moo tax ma déposé que tey sama kilifa waxtaan na ak moom, wax na ma ko, te xam naa ne dinañu jàppale bu baax. Donc mais soxla nañu tam jàppale Sénégalais.
Candidature yooyu yëpp nag dinañu wax ñeen ñoo ca mën a bokk dëgg-dëgg ci jongante gi. 12 ci weeru janvier lay doon. Yëf yi nag ca Maroc lay xewee ci atum 2021, di 12 ci weeru mars. Football bi ci terrain bi, Gambie daanaka jege na qualifié lool ci Coupe d'Afrique 2022 bi, ndax dafa daal di rek daan waa Gabon 2 bal si 1. Mamadou Baro moo dugal ñaari yoon. Tax na ba fu mu toll nii Gabon daal di nekk ci ginnaaw ñii di waa Gambie, waaye amoon na ay coow ca aéroport ba waa Gabon yegsee ca Banjul, lañ leen fa jàpp ay waxtu yu bëri, ba sax na waa CAF daal dinañu sax tijjib l'enquête ngir seet njàpp googu ñu leen jàppoon ci biir aéroport ga lu ko sababoon. Algérie itam mooy ñaareel biir réew bi qualifié ci Coupe d'Afrique bi ci terrain bi. Gannaaw ba ñu defee ñeenti journée, ñoom Algérien dañu daal di rek témboo ak waa ñii di Zimbabwe, ñaar ci ku ci nekk sa kangi morom. Loola mooy leen di may poñ bi leen tax nu fekki Sénégal ci qualification yi. Kon vice champion d'Afrique ak champion d'Afrique bi, ñoom dinañu bokk ci Coupe d'Afrique bi di ñëw. Ñu waxtaanee wàllu pétanque ngir jeexal ak fële ca Richard Toll. Nees la ñu def kon boobu mu suqali ko foofa. Am na ca ñu doon yëngu ci fii, nekkoon ay arbitre, nekkoon itam ay internationaux. Am nañu ab programme gu ñu taxawal fa ngir kon suqaliwaat wàllu pétanque ca dëkk ba. Abdou Fall di kenn ca ñoom, jot na ca waxtaanee ak aslëf ak Mamadou Diagne.
Waaw, Richard Toll amul club pétanque, c'est vrai, mais ñu ngi fiy jouer. Dagana par exemple, am na benn année indi naa leen ay jeux de boules yëpp, ma may leen que ñu ngi jouer. Xuma moom depuis presque 70 ba léegi ñu ngi jouer, mais ak njànge aussi. Mais waa Xuma moom nga xam ne man fi laa yow, ñoom seen jeu yëpp mooy su ma ñëwee ñu génne boule yi def nii nii, su ma demee kenn dootul boule. Mais jox naa leen idée bi, mais nag de plus en plus maa ngi xalaat naka laa formaliser affaire bi ba am récépissé, comme ça ñuy jouer boule di fat, ñuy jouer boule di participer aux différentes journées du championnat du Sénégal de pétanque. En revanche, mas naa fi indi joueurs yi nekk Sénégal yëpp, ñu def fi des journées de pétanque fii. Mas naa ko fi indi ñaari yoon, benn ñaar yëpp nag ñu ngi ko doon defee fële SDRS fii usine Biofert bi nekkoon. Mais je pense de plus en plus à ça, puisque man dama bëgg nekk maire, te man léegi man fii laa dëkk, bëgg naa aussi vraiment redynamiser affaire bi, ñu formaliser que am club boo xam ne dañuy fekkanteeg waa Dakar ñu fiy ñëw.
Tubarkalla Alaaji.
Malal.
Maa nga ca yoon ba.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Malal Junior Diagne, ci culture bi lañ ko war a versé ci wàllu comédie wala théâtre. Chronique culture bi, soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ni ñuy fexee ba place du souvenir mu gën a ràññeeku, laaj boobu la ñu doon waxtaane ci ab ndaje boo xamante ne ay borom xam-xam, ay universitaire ak ñi yëngu ci wàllu aada bokkoon nañ ci. Li ñu bëgg daal, mbébét bi mooy fexe daal ba place du souvenir boobee ñu daal di ci taxawal ab plan de développement culturel waaye itam scientifique. Ngakaan ñi nga Diouf moom lañ ciy déglu, moom mi nga xamante ne moo jiite bërëb ba.
Place du souvenir dafa nekk place boo xamante ne ay domaine am dañoo yaatu. Nekk nañ ci culture bi, nekk nañ ci njàng bi, nekk nañ ci histoire bi. Donc bu ñuy tabax plan bi, il faut ñu woo ñëpp ñi nga xamante ne yaakaar nañ ne bu ñu ñëwee daañu mën a apporter quelque chose, ñu ñëw càmbarandoo. Cosaan ak aada dafa nekk loo xamante ne dafay dund te dañ ko war tamit joxe. Joxe boobu nag mënuñu ko joxe ci yem rek ci activité culturelle, mais éducation aussi xale yi da cee bokk. Donc war nañoo xam vraiment suñu cosaan ak suñu aada ak ñi nga xam ne ñoo def ay jaloore ci Afrique ak ci Sénégal, ndax xale yi màggaalee ko am roy sax ci ñoom. Donc la ñu def noonu muy des vecteurs de valeur, xale yi war nañ kaa moomoo, jël ko màggaalee ko ba nga xamante ne vraiment dinañ am une construction nationale bu baax bu ànd ak xale yi.
Ngakan Ñing Diouf, administratrice générale place du souvenir, ci micro Salimata Aw. Ñu wëtali diwaanu Mbour, wax lu soxal musique ak single bu bees bi nga xamante ne waa groupe Tama daal dinañ ko siwal, rotiwaat ci jamono yi nga xamante ne ñu ngi dund jéey mbëkk mi. Ñaari jigéen ñi ñu ngi ñaax seen morom ndaw yi ñu gën a gëm seen bopp. Abdourahmane Diallo.
Rootiwaat di ab woy bu ñaari xale yu jigéen yu dëkkee Mbour fent, groupe Tama génne single bi jaarale ko ci clip. Nicole.
Dellu suñu culture maam yi, dem tibbaat ñoom valeur yu baax yi ñu amoon, comportement yu baax yi ñu amoon ba ñu yegg si fii. Rootiwaat en gros loolu lay wax.
Woy bi tamit bokk na ci li nga xam ne dina yee nit ñi ci mbirum àddina, lu mel ni sax wàllu mbëkk mi. Mamiko.
Mën nga nekk ndaw bëgg a tekki, mais pas ngay jël ay gaal di dem. Moo tax may wax nit ñi rek ne jéem toog sa dëkk, gëm ne mën nga tekki, mën na ne.
Morceau bi di ab ndorteeru projet carrière groupe Tama bi ne ci Mbuur.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
RFM,
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw gawoon ca waaxi Mbuur yi, amaat na geneen gaalu looco gu kalaateeti ci géej gi. Journal Libération moo joxe xibaar bi. Gaalu looco la gu yeboon ay migrants jëmoon ak ñoom ca Barcelone ga ca Espagne. Bi ñu demee ba ci digg géej gi, ci la moteuru gaal gi explosé, gaal ga mujj teere ji ca île Sal ga ca Cap-Vert. Libération nañu Moïse Sarr, secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, bi ñu jokkoo ak moom ci téléphone, dëggal na ne accident bi am na, ba waxit na am na kenn ku ci faatu. Libération nañu waaye ñoom li ñu jot ci xibaar du loole, ne seeni xibaar xamal na leen ne gaal gi Sénégal gi la déparé woon. 150 migrants Ñoo ca newoon bi gaal gi explosé biir géej ba xotti yi teere ji Cap-Vert, 60 migrant ak 6 la ñu fa fekk. Ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañu, ba mu des benn waay bu cosaanu réewum Gambie. Réewum Espagne, journal Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne fa ñu jëm ak doomi Sénégal yi jaar ci gaal yi bana jasar ci seen kaw, ndox amu fa. Moustapha Sow, njiital association gémbu doomi Sénégal yi ci Îles Canaries, di wax ci journal Le Témoin ne espagnol yi dañoo dem ba mënatuñoo muñ li xew ci seenum réew, ne bés bu Yàlla sàkk lu jege 200 néew danañ leen fore ci tefesu espagnol yi. Armeel yi ñu fa defal jullit yi, mu di ay cimetière musulman, dem nañu ba fees, amatuñu fu ñu suul ay néew. Li ñuy def léegi moo di gas pax mu yaatu di dajale néew yi di leen ci suul. Centre de rétention ba rek, waa ji nee na lu ëpp 4000 migrants africains ñoo nga fa. Ñoom ñëpp ci gaal yi la ñu jaare ba yegg Espagne. Moustapha Sow ne espagnol yi nee nañu dañu leen a talagul rek, waaye bu corona bi jeexee dinañu wax ci ñoom. Ñoom ñi mbëkk gaal yi loo ci ba teere ji Espagne, La Tribune xibaar nañu ne ci 48 heures, maanaam ci 2 fan, 3000 doomi Sénégal jaar nañu ci gaal yi ba wàcc Espagne. Ñoo ngi waxit lu mat 500 doomi aadama yu jëloon gaal yi bëggoon a dem Barça ba far mujjee Barsaq. Loolee lépp di ay kàddu yu journal La Tribune nangoo ci waa ji di Souleymane Aliou Diallo, président ONC Otra Africa, mu waxe ko démb ci émission RFM Matin ci rajo Futurs Médias. Journal L'As xëy teg ci xët mu njëkk kàddu yu seede yu yéeme te doy waar, kàddu yu mu nangoo ci waa ji di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Dieye, ab rescapé ci mbëkk mi. Nee na gaalu loo ci gi ñu jëloon bëggoon a dem Espagne, seen gaal ga bi mu mbëkkanteeg benn bato, ñett rek ñoo ci génn ak bakkan, ñi des ñëpp ci géej gi la ñu faatu. Ñàkkum ndox mi ngi bëgg a faat waa Ndakaaru. Ubbil Walf Quotidien, askan wa dëkke ca Jàmmalaay ak ca Grand Yoff ñooy bëgg a dee ci ñàkkum ndox mi. Yéene kay bi nañu bi ñu ko muñee ba mëntuñ ko muñ, ca la ñu fajaru ak seeni pancarte, seen xotti pan, seen xotti siwo ak seen xotti bidon, dem toogaanu ji agence Sen'Eau ba ca Yoff, becc fa seenu mer. Nee nañu am ndox la ñu bëgg, ne mënuñoo toll ci 600 kër, lu mat 1000 doomi aadama ak 600 di fa yeewoo te duñu gis am ndox, duñu ko dégg. Suñum réew di Sénégal, Le Quotidien nee nañu dégg na wiiw ci ni mu taxawee ci coronavirus bi, gestion bu mucc ay bi mu ci def, ndam la lu amutuw dik, maanaam succès sans frontière. Li koy dëggal, Le Quotidien nañu moo di ni ko ambassade bu Allemagne, bu France ak bu Grande-Bretagne di joobee. Keneen ngi kook journal Le Témoin nee nañu dinañu ko joobe ci réew mi, mu di El Hadji Malick Gaye, directeur général bu AGETIP. Ndax lu jëm ci liggéey écomusée ba ñuy def ci Agnam Godo, El Hadji Malick Gaye, yéenekaay bi nee nañu fast track la cay doxee. Ki ñu tàggee woon démb te deewal di Abdoulaye Wade, lii Quotidien nee nañu mi ngi yëglu ginnaaw bi ko fi site internet bu RFI bi tàggee woon, moom ak yeneen i kilifa yu ci mel ni Abdou Diouf, Ellen Johnson Sirleaf. Kii di Abdoulaye Wade moom génn na bay xam le ne moo ngi sant Yàlla, lu wokk ko tub dërëm wokk ko. Réew mi Quotidien nañu njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade weddi na ak faatoom ba noppi génn moolu ñi ko tàggee. Ki mu tàggat ci wàllu politique moom Abdoulaye Wade di Macky Sall, La Tribune nee nañu ay tànkam rekk ci la Macky Sall jaar. Li Abdoulaye Wade defoon ba mu sànk ko, yàqal ko, mu di jël ay nit teg ci wetam ngir ñu bennoo séddoo réew mi, Macky Sall moom it ca loolee rekk la nekk. Anki dina kay mel ne ku naan ñu Macky Sall kay ci li mu nekk dëgg-dëgg, ku mu ko waxul doo ko xam. Stratégie politique bu lëndëm lool ci gëtti nit ñi la teg, boole ceekit coow bari na ci lool. Sans Louis Correa di analyste politique di xam ne ci xët mu njëkk anki dina kay ne kii di Macky Sall li mu def mu di jël Idrissa Seck taf ci boppam, politique rekk ko lal. Professeur Moussa Diaw di politologue moom gis ne Macky Sall aw yoon lay xàll ngir yóttu troisième mandat. Troisième personnalité de l'État di Idrissa Seck, L'Observateur nee nañu ma ngay luñutu ak lux mbut Aminata Touré ma mu wuutu ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Ubbil yéenekaay bi, président Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck ab mission de vérification la yónnee ci kër ga ngir ñu dem fa càmbari fa la fa Aminata Touré def. Yéenekaay bi nañu loolu sax a tax ba léegi moom Idrissa Seck installé woogul ca Conseil économique, social ak environnemental. Kàdduy Aminata Touré ci xët mu njëkk L'Observateur, mu di fa leeral ak di fa xibaar ne daaf bu Conseil économique, social ak environnemental ak directeur ressources humaines ba ñu bëggee dem ca kër ga def le point ak seeni naataango, Idrissa Seck da leen a tere ñu dugg fa. Ñu dugg ci tàggat yaram gi ak Vox Populi mi ñu xamal ne maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, samp na ndëndëm ngir jiite CAF, Confédération africaine de football. Démb la ko dëggal te it naroo tawit ca candidature ba, ndax am na 15 réew yu fekk baax ci dindub Afrique bi ñoo ngi ko cay jàppale. Bañ na ko sax ba ab candidature am moom maître Augustin Senghor, Vox Populi nee nañu réewum Sénégal, réewum Gabon ak réewum Gambie ñoo ko déposé. Moom mi ñu jiital di maître Augustin Senghor, Record yéene kay nee nañu wax na démb li tax mu bëgg a jiite Confédération africaine de football. Nee na jàpp na ne mooy ki war, maanaam l'homme de la situation.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM, bokkoon na ci ne xibaar lakk gu métti ci 2 heures du matin léegi ca marché Ocass ca ba ca Touba. Sapeur yaa nga ca ak wàllu taxawu gi ak la fay gi ñeel lakk gi, waaye ba tey jii des na lenn ci pàcc lu bari yàqu fa. Dinañ ci àndaat ak soxna Marème Diop mi nu àndaloon ci biir xibaar yi ñeel lakk gu métti googu ñeel marché Ocass Ca Touba Mbacké, lu toll ci 20 ci doomu Sénégal yu tak jamono yi ci frontière ba diggante Maroc ak Mauritanie, bu nu sañoon kilifay réew mi jàppale leen ñu mën a ñibbi si, ndax bërëb ba ñu ne daa wóorul ci ñoom, rawatina ba muy mandargaal ab réero diggante Maroc ak Polisario. Immigration irrégulière gi di tukki mi, mbëkk mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, gone yi ci rëccee la ñuy wax léeg-léeg nit li da cee am lu xel dul nangu, moo waral yenn ci psychologue ne ku moywul ñu ñàkk seen xel yooyee bu nu leen taxawul, bu ñu leen assisté wul. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Ci kanam tuuti dinañ am gan ci wàllu penco geeg RFM suba su ne ni ko baax wax ak yéen ci li xew ci réew mi jamono yi. Wàllu mbëkk mi la nees mën a def rek ba gis ci buntu. Dinañ ànd ak Boubacar Seye bu njiital ONG Horizon Sans Frontières. Ginnaaw si ñu ubbi leen antenne bi, incha Allah, waxtaane lii di boobeeb émigration clandestine ak jéeya tiis naqar yi muy dugal ci njaboot yi. Ci kanam tuuti, mbokk yi, jërë ngeen jëf.